Yaa ko booleeg ñu koy seetaan.
Dëgg la, dëgg la.
Fi mu ne say mbokk ak say xarit ñëpp a ngi toog.
Waaw waaw, voilà.
Am nga loo bëgg a wax ci say nawle? Dama lay bàyyi rek nga wax ci ñoom.
Li ma bëgg a wax nag mooy di gërëm rek ñi nga xam ne ñooy nekk sama ginnaaw tout le temps.
Tàggatoo goo de, dama lay bàyyi nga nuyu say nawle.
Ah, nuyu samay nawle.
Bàkk bu la neexee wool sa géer ñi.
Waaw.
Sàjjal. Demal ci sa
Billaay ku di julit nanga maandu, jaamu laawu sunu buur bi. Jeesu sama ndaanaan bi la ngalam ngay sàlloon.
waaw waaw.
Billaay yaali kumba fal yaay gawlo mi ci gàddaay wooma woona.
Jógal.
Jee asu noobal nga, ku la xamul nay laajte, ku ci réeri del laajte.
Ndeysaan.
Doo përëm doo xanjar doo xaalis royu kay nga. Jee asu sama waajaangi ni ngalam ngay sàlloon.
Ndeysaan.
Yaali kumba fal njaay gawlo mi ci gàddaay. Bilay jee gale yaabel, jee asu gale yaabel.
Waaw waaw.
Yow bira sama nit nga, aram juuf sama waajaangi ni ngalam ngay sàlloon. Yaali kumba fal njaay
Gawla mi si gaay woo naa la jile galam ngay lambo.
bira joob woo naa la. Yow bira sama waay nga, ku la xamul nay laajte, ku ci réeri del laajte. Doo përëm doo xanjar doo xaalis royu kay nga. Soxna Nduur sama waajaangi siin ngalam ngay salo.
Ndeysaan.
Yaali Kumba Fanjaay gawla mi si gaay woo naa la jile galam lay salo.
Waaw waaw.
Wooma woo naa la ngalam ngay salo.
Ngalam lay sàllo.
Bira Joob woo naa la ngalam ngay salo. Wooma woo naa la ngalam ngay salo. Seenu oor mu jëndal yaayam, mbub mu rafet mu jëndal yaayam.
Ndeysaan.
Bira Joob teral na yaayam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Demba Kumba Njaay sa maam moo fàqal boppam yoon ni fii man de maa fii jaar.
Waaw waaw.
Aji aw bey lañu wooye sa yaay.
Ndeysaan.
Bira seexay sa baay. Bakk leen ko bakk buur yee. Bira Joob buur la. Demba Kumba Njaay sa maam la. Bira Joob buur la. Ko daale
Daale waay daale.
bakk leen ko bakk buur yee. Bira Joob buur la. Demba Kumba Njaay sa maam la. Bira xam naa ni buur nga.
Way leen ko daale daale waay daale.
Seen or mu jëndal yaayam, bu mu rafet mu jëndal yaayam, gerefaas mu jëndal yaayam. Bira Joob buur la. Demba Kumba Njaay sa maam la.
Way leen ko daale daale waay.
Jërëjëf Amina, loolu dama ko doon laal rek sama rakk ji nekk Maroc.
Ndeysaan.
Nga xam ne bi ma nee jox ma
Pendo, yal na la Yàlla lafal cat.
caabi ji, amin yaa rabbi, bi ma nee jox ma caabi bi mu bokk si ñi ma njëkk a jox caabi ji muy Bira Joob.
Ndeysaan.
Ma di ko wax ne ko maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Soxna Ndour mi nekk Chine, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ak Jee Asu Sare, kooku moom dama koy wax rek, yàlla na ko Yàlla fal cet.
Ndeysaan. Yow ñëpp la bëgg, est-ce que xam nga loolu? Réew mi yow boo bu la nit dabee di la def lu la metti sax reetaanal te xam ne mooy sa soppe bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga nit boo ko bëggee bëgg bëgg ba bëgg bi ëpp day mujj indi sax en, ndax danga naan li tax Yàlla def ma nattu. Doo gis souvent copain ak copine yu bàyyante wala jëkkër ak jabar bu ñu tasee day indi noonoo.
Dëgg la. Waaw, mbëggeel bu ëppee la, su kenn ki njëkkee bàyyi te kenn ki doyalul mooy indi loolu suux.
Mbëggeel bu ëppee rek ay noonoo am. Suuxa moo tax ñuy ñaan balaa ngeen a tàqalikoo Yàlla na ku ne toox.
Waaw te waaw kay, ku ne tuux boo ci tuuxee ci li ngay def doo ci am suuxa.
Xam
Moo tax ma ni Pendo teral sa ndey ku doon joxe barke kenn du la
Ah waaw.
kenn du la.
yërëm.
Waaw waaw.
Waaye xamul diine waaw te du ko defar. Way ba ma juróom ku jaay na sow jaay na meew. Xëy sàmm te amu sa dara. Jale picc ba dem jaayi picc.
Yaay
Waaw waaw.
Xëy tekki te amu sa lu ne. Dootul metti, dootul metti, dootul metti.
Dootul metti barki Sëriñ Tuuba.
Fallu ma sa Tuuba teg na sa loxo.
Tuuba teg na ca loxo.
Dootul metti.
Waaw waaw. Dootul metti,
Eh dootul miti,
Kaay
dootul metti,
dootul miti, dootul
waaw
dootul metti.
miti.
Lu tax Fallu ma ca Tuuba teg dootul metti.
Ami Saaluma ca Tuuba teg na ca loxo. Dootul miti.
yaa teral sa ndey. Xale bu teral ndeyam. Am nga jom, am nga may bëri fayda.
Kenn nga baa
Xolal Kiné Diop mooy sa yaay.
Waaw waaw.
Baaba mooy sa baay. Pendo way wëndeelu nga.
Xoolal dooma ci ñamal
Boo si xajee purux nga si.
ngir Yàlla, dooma ci ñamal.
Dooma ci ñamal.
Nga laal du mooma yëngal. Xoolal aramin fari kare ma ca ngent ndembay sa jaba mi ci Podor yuddu bi ci ndanda jaaji mi ci ceem biran di keeg maye sa ñaan sama yaay.
Waaw waaw.
Waaye yaay yàlla na nga gudd fan ku ne amin da ngay gudd fan.
Amin.
Sunu yaay ji yàlla
Na gudd fan. Ku ne amin dangay gudd fan.
Penda Gueye sa yaay, Moustapha Diobay sa baay, sama yaay yaay yàlla na nga gudd fan. Ku ne amin da ngay gudd fan.
Ku ne amin dangay gudd fan.
Sunu yaay ji yàlla na gudd fan.
Ku ne amin dangay gudd fan.
I don't care.
Ah,
Rismon ji.
yaa ko waxoon.
Penda gise garaat la ci réew mi ay
Don't care.
Kii ko waxoon.
Waaw waaw.
I don't care.
Don't care.
Rismon Jeans.
Rismon Diz.
Xoolal Amina Poté ko fi waxoon daal. I don't care.
I don't care.
Yeah,
I don't care.
Ak Rismon Jeans.
Rismon ji. Amina
Garaat la ci réew mi.
Mbasa mbasa mbasa.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ar njexen galle maalaw. Ar njexen galle maalaw.
Ar njaxen galle maalaw. Waaw waaw.
Aji jaara fu mu féete. Aji jaara fu mu féete. Ar njexen galle maalaw. Kañu dem galle maalaw. Moo aji jaara fu mu féete. Yow la ñuy laaj foo toogee. Mer sawa sa yaay foo féete.
Waaw waaw.
Ah, waaw
E Penda, lu neex lii ngay def mënoo cee bañ a wéy sama yaay ji.
waaw waaw.
Xam nga réew mi boo nee diwoo ma tax tee dof, nit ñi foog ne day tibbee ñaari loxo di la jox, waaye wax juñ neex tax na nit dofut.
Aha. Dëgg la.
Te Viviane, macha Allah, ni may gërëmee Kani Gueye, Papa Gueye xaar di ko gërëmee ñoom Aram Wañ, noonu laa koy gërëmee.
Ndour. Dëgg la. Dëgg la.
Barke Cheikhul Khadim moo ma tee tépparle, moo ma boole Ndakaaru.
Viviane. Viviane.
Barke Serigne Touba, boo gisee boobu ba tey ma yëg ko wax moom nag bàyyi xale yee ma boole woon ak moom Buuba Nduur, ndax ba ma nee cëpp ci télé bi moo ma njëkk a yóbbu néegu Viviane ne ma del sol ci yéreem yi, te Viviane yàqu ci dara boobu ba tey.
Ndeysaan.
Damaa bëgg loo ko waxal ci lu baax doyut, ndax man aw ma lu ma ko may.
Xam nga lu ma ko bëgg a wax sax moom daf maa jaral dagg billet Sénégal ba France.
Loo ko bëgg a wax? Waaw waaw, dañuy ñëw tàggatoo, ma may ma lool rek.
Bi muy def yëfam bi muy def yëfam dama dagg billet man uniquement pour dem seetaani ko.
Waaw waaw, Zénith ba.
Barke Alaaji Malick.
Waaw, moom bu wootee ñëpp bëgg a dem.
Ma dem ma gis ni mu ko def te dafa baax, mu nekk artiste bu ouvert.
Waaw,
Chaque jour dama koy wax tout le temps, même sama kër damay toog may leen Viviane ni mu oyofee, musuma gis artiste bu oyofee noonu.
barki Serigne Saliou, tàqawul tàqalikoowul ak kenn, nekk ak moom noonu.
Tubarkàlla macha Allah, du dëgg. Dëgg la.
Moom ay bàjjenu doomam dañuy waxtaan ak moom. Barki démb maa toog Nabou Ndour woote, te Seynabou Ndour nag ku xam ne moo Yuusoo bokk.
Dëgg la.
Moom du bàkkoo sax maag Yuusoo bokk, ndax moom la mu doon rek ñor na ko.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Seynabou Ndour du woo kenn ku manqué. Barki démb la ko woo naan ko albumu clipu Pa Philippe bii yàlla na ci dix door topp.
Ndeysaan.
Te yow loo am mérito nga ko, bu bonoon du ko def.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon Viviane yow loo ko waxal ci lu baax neel der nañ tàllal ba ci moom rek, yaayu Philippe ak Zeyna.
Boo ko séyee woon neneen du ko def. Ayca.
Zeyna suñu doom jooju ci diplôme yi, sama rakk jooju nga xam ne diplôme rek la indi.
Moom boo déggatee ak a baax bul gestu, moom la ñuy waxal.
Boo déggatee ak a baax bul gestu moom la ñuy woo.
Viviane soo déggatee baax yaay na nga gestu, yow la ñuy waxal.
Boo déggatee baax yaay na nga gestu yow la ñuy woo.
Viviane boo déggatee ay baax yaay na nga gestu, yow la ñuy waxal.
Boo déggatee baax yaay na nga gestu yow la ñuy woo.
Yaayu Philippe, yaayu Zeyna, xoolal Sénégal, xam nga ni mu yaatoo, xale yi taamu la. Xoolal ngir sa oyof ak sa mbaax, xoolal doo dégg noo. Soo déggatee baax yaay na nga gestu, yow la ñuy waxal.
Baax yaay na nga gestu yow la ñuy woo.
Boo nekkee baax yaay naka gëstu yow la
Viviane daan ni kut e dellooti daan ni kutu, boo ñu daanatee wàcc ñu Viviane lu ci karaate yi wut ak kuntaaba yi daan ni kut.
Waaw waaw.
yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek.
Ah,
Daga dëkk si rek te ñëwaale xeer.
Yaa ngi rëgg.
ne ko Viviane daan ni kut dellooti daan ni kut, soo ñu daanatee wàcc ñu Vivi lu ci karaate yi wut ak kuntaaba yi daan ni kut.
Waaw waaw.
Yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek.
Viviane,
Daga dëkk si rek te ñëwaale xeer.
Viviane billaay Ja lay nuru.
Waaw.
Viviane, ceebo boo gis nday ja lay nuru. Ceebo boo gis nday ja lay nuru. Ne ko ceebo boo gis yaay ja lay nuru. Xoolal yaayu papa Philippe, yaayu Zeyna, Viviane, ceebo boo gis yaay ja lay nuru.
Ay ca, merci beaucoup Pendo. Tey lii rek laa mënoon a def, sama xol sedd.
Dëgg la.
Àddina booy génn télé, am na ñoo xam ne da nga leen di bëgg a gërëm, mais ñoom duñ ko soxla.
Dëgg la.
Mais gis nga àddina ak ay problème a àddina. Ñun ay temps ñu bàyyi problème bu yem ni ñaari 40 pieds. Ba pare ñëw fii di leen bégal. Kii génn télé moo ëpp ñëpp problème.
Dëgg la.
Mais Viviane dafa mën ci nit ku stressé dara.
Ndeysaan.
Man nag dama lay remercier ci lépp, soxlawul may lim.
Ndeysaan.
Ndax Sénégal foog nañ ni bindal la chèque ak jox la xaalis rek mooy dimbali la.
Mooy dimbali.
Déedéet. Am na ñoo xam ne dañ lay may xaalis balaa ak sa problème mu yokk. Mais moom dalay teg nga toog. Li Youssou Ndour naan bul ma may, jàngal ma ni ñuy nappe.
Jàngal ma ni ñuy nappee.
Moo ma ko gënal, ndax luñ la may mu jeex.
Dëgg la.
Waaye ku la jàngal liggéey, daggal la salaire, waaye kooku mënoo koo fay.
Mënoo koo fay.
Moo tax Viviane dama lay bàyyeek Yàlla. Lii muy def nii, lu mu génne nit ñi jël ko. Barki Cheikhul Khadim, du ci wëy yi, du ci texte yi ñuy bind.
Dëgg la. Xol la.
Xol baa rafet. Barki Serigne Touba.
Xol la Yàllay fay.
Yàlla na la Yàlla bàyyeeg sa sago, bàyyi la ak sa doom yi, yow ak Buuba Nduur, ah, ba xale yi màgg di leen teral.
Ndeysaan.
Te nag sonn bi nga sonn ci sa njaboot, Yàlla rek laa koy séddeel. Yàlla na la Yàlla fay bañ a tas sa yaakaar. Te Yàlla buñ séddale dara ci sa gannaaw. Sidit yow boo baaxee war na, ndax ami faalay sa yaay, waaye Sidit mi nga dippee Pa Philippe Ndour mii mooy sa baay.
Amiin yaa rabbi.
Kon dundal ba doyal, Viviane.
Ndeysaan.
Ay ca dem nag di ko jox Ndey Maguette, di remercier rek ki nga xam ne mooy Amélia. Xale bi nee na ma bari nga wax de, jox ñu numéro ki la maquillé.
Dégg nga.
Jërëjëf, jërëjëf. Message baa ngi, nee na ma ah di nga coupé te doonu jox numéro Amélia. Jëlal, moo mën ci tudd waaye moo mën ci cérémonie bu rëy. Noo ma gisee yow?
Amina, non, ah, Amélia dafa mën li muy def parce que
Bëggoo ma présenté la ko, ñu dem fa.
Ankay nan fa dem.
Xam nga xam ko ak mu xàmmee la dafa wute.
Dëgg la.
Amel xale yëpp xam nañ ko.
Waaw.
Waaye dama bëgg mu xàmmee ñenn ñi.
Xàmmeewuñ ko. Dëgg la.
Yow bëgg nga mu xàmmee la.
Bëgg naa mu xàmmee ma. Waaw.
Damay jàpp léegi ci sa loxo yóbbu la fa.
Amul benn problème.
Kon Amina, wax ma ki la may kap ma dugal ko estati Facebook nu mu yaatoo ñu ko ko yeme. Wax ma ki la may kap ma dugal ko estati Facebook nu mu yaatoo dama ko yeme.
Amélia.
Amélia. Ay merci beaucoup Amélia, maa ngi lay indi léegi Pendo gisee.
Dëgg la.
Ah, sama nit ñu baax ñëpp nag, damaa bëgg ngeen bu man ku ma bëgg rek bëggal kii, ndax kii man aw ma ci moom sago.
Ndeysaan.
C'est pas la première fois ma invité ko ci télévision. Man ñëpp laa bëgg. Xàmmeewuma ku baax, ku bon, ku mën a ku mënut. Man xam nga lu ma xam, sama xol rek laay topp. Fu mu dem ma jubal. Te kii Yàlla dogal na sama xol daa dem ba ci moom paan.
Dëgg la.
Maa ngi wut nag lu ko dépanner, ndax damaa bëgg a seeti leneen. Comme maa ko desee ba mu bëgg ma, ba mu bëgg a leew toog man.
Xam nga Amina, bëgg goo gis yëg koy fay. Parce que man bi ma lay bëgg tubaarkàlla, maa nga ma may xarit Kaolack.
Billaay dëgg la. Billaay dëgg la.
Ñoom lu bari lu ma wax ci yow ci Kaolack ma ñeme Dañuy wootante, dañuy kaf, dañuy reetaan.
Billaay dëgg la, fa laa dëkk.
Tubaarkàlla macha Allah, te bu la neexoon na nga yëg sa bopp, parce que loolu Sénégal gis nañ ko fi ñaari yoon ngay génn télé commencé wax non wala.
Waaw, ñi ngi tàggatoo ni.
Voilà, donc man maa ngi tàggatoo ak ñëpp, ah, di tàggatoo ñu doon yow moom dama lay gërëm Amina personnellement. Franchement, chaque jour que jëfe yow moom xam naa ni bu desoon ci yow dong, barke Alaaji Malick TFM laay Billaay wallaay wa taala.
Incha Allah di nga génn ci télé bi, ndax télé bi nag kaay ma wax la, ku ko bëgg rek waa kër gi fi nekk ñoo la gën a bëgg, ndax ñoom dañuy yaatal.
Dëgg la.
Xam nga lu tax ma xam ne ñoom dinañ la jël nga liggéey fi? Ku la xool xam ne liggéey la ñor te am nga talent, te ñoom ñi ngi fay ñu liggéeyul.
Dëgg la.
Ñi ngi fay ñoo xam ne xëyuñ gontul, te xoolal seen salaire a ngi dem nii. Ay ca kon kaa bi kaawu Buuba Nduur la, lii la ak kaawu Njaga Nduur ak Biraan, bàyyee nañ leen ko ndax seen bàyyi daneen leen doxalal. Youssou boo ko naree sonal danaan la doxalal. Woy na ko sax.
Dëgg la.
Ànd bu yàgg bi.
Dëgg la.
Waaye yéen it famille Ndour ñu ngi leen di ñaan rek, Pendo xaj na ci kër gi, ah, incha Allahu rabbi ngeen woo ko jox ko ci seen concept yooyu nag mu yaatal ba mu yaatu. Merci beaucoup Pendo, am nga ko bëgg a nuyu ci tàggatoo bi?
Man damay gërëm rek, damay tàggatoo rek ak ki ma àndal Marème Soda, waaye Baye Modou Kane ma satak ma seer ndaak, waaye make up bi Monsieur Diouf la ak greffage bi bopp bi Monsieur Diouf ak Aram.
Ki la ñawal.
Maa ngi leen di gërëm, waaye maa ngi gërëm Baye Modou Kane ak lawbe yi nga xam ne ñëpp ñoo doon seetaan ñëpp nag. Maa ngi ñëw incha Allah.
Moom gërëm na lawbe yi. Man nag damay daw remercier Vieux Diouf mi nga xam ne macha Allah moom nee naa bu ma gërëmee ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci kër gi ba pare, Vieux nag moom kenn du moom, mooy bopp ba. Nee naa la Kouthia la ak.
Ak Buuba Ndour barki Cheikhul Khadim Kouthia moom indi ci kër gi. Ah, Buuba nag découvrir ne leen kii du dem fenn, fii lay toog ndax dafa am talent. Waaye tamit macha Allah, gis boo bëgg yëg a koy fay. Xam naa Youssou daf maa bëgg rek. Ah.
Dangaa bëggaabal nag Ami.
Aïda bëgg ma, yaayu Philippe, ah, yaayu Philippe, yaayu Zeyna, yaayu Nelson Mandela. Moom Aïda madame Ndour. Nee naa ko yàqul dara ci mbir mi ndax xam nga ne nag sa jëkkër bu la nobee, loo bëgg mooy am.
Maa la ko wax. Maa la wax loolu.
Waaye moom nag mu jàppale borom këram ci liggéey bi rek, di remercier Njaga mi nga xam ne moom itamit boo demee di clamé danaan la poté amul problème baleen ko. Waaye mention spéciale ci naaru kati Cissé boobu nga xam ne jaaxa Cissé maa damel. Yow nii rek nga mën a mel ndax sa baay gawlo la waaye sa yaay damel la.
Maa la ko wax.
Birane Ndour, nii rek nga mën a mel.
Dëgg la.
Du ma sax avancé di la catu, macha Allah rek la ñuy wax. Merci beaucoup Vieux Diouf, merci beaucoup Djili borom Bagdad, merci beaucoup El Hadji Malick, merci beaucoup xale bi ma takkal micro bi ñu koy wax Tanor, Tanor Mbuub, merci Tanor. Waaye merci beaucoup borom bis collection Bigué doomu ndeyu Awa, kontaan nañ trop ci lii ngeen ma solal. Mention spéciale ci Amélia mi ma make up, xale yëpp bëgg nañoo ñëw ci yow. Numéro téléphone am mi ngi nii, 77 la. Ku bëgg a dem ci Amel pour mu defal la lii, day déplacé wu, day def lépp. Institut la yor, yorut salon de institut de beauté. Am na massage, am na soin de visage, am na pédicure, manicure, pose ongle bu la ko defaree nga daw. Waaye bopp moo ci mën te bu la maquillé, bu la neexee doxee boppi neen. Koo koy Amélia doomu ndeyu musu ak Cynthia ak xale ya fa ne yëpp, ñoom Sira, ñoom Dégén, ñoom ñëpp, ñoom madame Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaane, ñoom Germel. Numéro Amélia 77 la, 544 28 78, 77 544 28 78 pour nga mën a def sa kanam ba mu rafet, foo dem ñu xool la. Merci beaucoup yéen ñu àndoon ak ñun ci émission Seetu Rismon Djizz. Pendo la ñu àndaloon tey nag ak bongo maanam yi nga xam ne maa ngi leen di gërëm, yéen ñu doon seetaan, ku ci nekk fa nga nekk, je vous aime. À lundi incha Allahu rabbi ci seen émission Yeewu Leen Plus. Ayca, merci Vieux.